Grand champion. Ça c'est mon frère. Ama Neex, lu xew? Ama Neex, tey koo andi?
Mais na waaye ñoom ñett ñëpp laa indi.
Tey ñetti mbër nga andi. Waaw.
Youssou Ndour numéro 2.
Waaw.
Ndiogu numéro 2.
Ndeysaan, mais Ama Neex, gars yi nama lañ la de.
Ah, yow yaa ma tete.
Mais yaa ma bàyyi, Ama Neex.
Non, yow mënu ma laa bàyyi ndax yow da ngaa bokk.
Mais Ama Neex, maa la lancé nga bàyyi ma.
Yow da ngaa chaque jour mu wax ko démbale.
Dëgg la.
Iba Kane, yow da nga bokk sama carrière.
Dëgg la, na nga def?
Barki Seydina Mouhamed.
Mais
li dara doonul dara. Nga bokk sama carrière ba léegi.
Le requin de Rufisque.
Mais yaa ma ko tuddee.
Mu jig la lool.
Loolu du tey.
Loolu du tey.
Ba may daan Boy Niang keroog. Amul loo waxul.
Wallaahi.
Mais sant Yàlla, yàlla na Yàlla may fonu.
Mais sa retour kañ la?
Sama retour maa ngi xaar booy yi rek, comme xale yi ñoo fi ne. Ma xaar xale yi rek ñu ñëw.
Mame Balla 1 nee na pare na pour
Non, ñooñu moom du samay naataango, ñooñu moom ay moromu gàmmu goy la.
Ay morom gàkku
Waaw, ay doomu mama ya, ay doomu dangu yooyu noonu, waaw. Mais man dépassé naa catégorie boobu nag.
Mais fan nga toll ak moo génn seen avance boobu?
Bon, waaw, loolu mu ngi si manager bi rek, na si manager bi Mbaye Diagne moo si mën a wax rek.
Moo si mën a wax.
Waaw, Mbaye Diagne.
Mais dafa amee combat wala?
Eh, kaay kaay kaay.
Ndeysaan.
Kaay kaay.
Ama Neex a ngoog ak a gëj ci làmb ji. Ama Neex a ngoog ak a gëj ci làmb ji. Ama Neex a ngoog ak a gëj ci làmb ji. Waa Ama Neex, du kon ne waxtaan bi.
Eh.
Ama Neex, am na ay promoteurs yu lay seet.
Waaw, ñu ngi wax ay combat rek, mais man moom pare naa.
Kan la ëpp luñ lay waxal?
Moo wax Ada Fass, mais man daal pare naa ku ñëw.
Pare nga. Ndeysaan.
Na ko yokk ci place bi, ñun xam nañ lépp, maa ngi ñëw.
Youssou Ndour numéro 2. Youssou Ndour, tey combat bi sa bakkan la gars yi di laaj.
Waaw, billaahi.
Ah.
Tey moom lii la laaj.
Lii rek.
Billaahi, dama soxla ndam.
Tey waa Bargny ñëw, Pointe ñëw, Youssou Ndour doon ñëw.
ñëpp. Billaahi wallaahi. Tey moom lii la laaj.
Lii la. Lan la la Ama Neex digal?
Waaw, Ama Neex moom suma lépp la. Waaw, billaahi.
Gamou Gueye ngi nii.
Le grand champion.
Maa ngi ziar.
Mais sa waay, kañ lay ñëwaat?
Ama ne.
Waaw.
Combat lay xaar. Gars yi ñoo ko war a jël. Gars yi ñoo ko war a jël mu bëre.
Waaw.
Mu ngi nii, mu ngi si entraînement am.
Dëgg la.
Gars yi nañ ko jël mu bëre. Ama ne champion la.
Mais yow foo toll, est-ce que gars yi ngi lay wax sa combat?
Gars yi ñu may wax suma combat. Mais kuñ dem wax moom après mooy loolu quoi.
Lu la gars yi di la teggi?
Gars yi bëre bi la ñuy daw, bëre bi.
Dëgg la.
Bëre bi la ñuy daw.
Looy wax Youssou Ndour 2?
Mu tey mais yàkkamte. Combat bi heure bu mu jeexee moom la arrangé. Li mu waroon a def yëpp def na ko, entraînement na bu wow kon loolu rek laa koy conseillé. Waaw, bu mu yàkkamte.
Vidéo baa ngi nii. Doomu joxaa ngi nii.
Ndeysaan, Ama Neex.
Maa ngi bëre combat bu gaaw.
Waaw.
Jour combat Bombardier ak Tapha Tine. Maa daan Boy Casa.
Dëgg la.
Mais gars yi nañ ma jël, Pam Doy laa soxla.
Pam Ndoye.
Barke Serigne Touba Mbacke, dama gis muy jàpp gars yi dañ defal ay bagages.
Dëgg la.
Dama bëgg mu jël ma, gaamu naka daan, gaamu naka daan, dama bëgg mu jël ma, ma jàppaat ka daan ko.
Dëgg la.
Pam Doy laa soxla, dama ñëw ñu bëre. Incha Allah si kàttanu Yàlla.
Comme noo tudd?
Waaw, doomu joxo la.
Doomu Ndeysaan.
Deux combats. Deux victoires.
Ñaata combat?
Deux combats, deux victoires. Gars yi dañ ma jël ba bëre.
Ndeysaan.
Bilaahi.
D'accord.
Noonu la dem.
Mais Ama Neex.
Père a ngi nii.
Ama Neex, naka États-Unis?
États-Unis ñu ngi pare di maintien rek, di liggéey, di def physique, boxe, xam nga. Maintien rek, saa nga dal si dara nekk.
Mais mbëri sénégalais yëpp léegi dem États-Unis, mbëri ba ngi États-Unis, lu waral loolu?
Sénégal moo metti.
Sénégal
Moo metti.
Moo tax boo yëpp daw.
Sénégal met, làmb doxul.
Mais foofu ñëpp a ngi fa.
Waaw, làmb doxul.
Lamb doxul.
Làmb bu doxoon duñ def 4 ans, 3 ans année blanche.
Yow foofu da nga fa doon liggéey wala di
Non, entraîneur physique. Def événement, entraîné. Préparé.
Waaw.
Mais man moom du ma toog États-Unis ndax dama am njaboot fii.
Waaw.
Du ma fa toog quoi, dem ñëw rek, entraîné, préparé, mën a récupérer, am hygiène de vie, après ñëwaat nekk si dama.
Kon réew mi foofu miin nga ko.
Waaw, sant Yàlla rek, ñi ko dëkk kay ñoo ko miin, xam nga man dëkkuma fa, damay dem di ñëw rek.
Waaw.
Dem Entraîné 3 mois, 4 mois, ñibbisi waat. Xam nga, nekk si saali, jàng boxe.
Waaw.
Physique saa nga def làmb ko gërë ko, xam nga, mooy loolu rek.
Mais Ama Neex, yoratoo xaalis bi xanaa?
Ah, ñu ngi sant Yàlla daal.
Parce que bëreetoo.
Ah, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi ay business.
Waaw.
Xam nga, ñu ngi ay gaal. Xam nga, Yàlla baax na, nu ngi daal mu loolu daal.
Mais yow tey boo ñu doon wax sa carrière, ban victoire moo la gën a neex sa carrière?
Maa Boy Niang.
Lu tax?
Yow xam nga loolu sax.
Lu tax mu gën laa neex?
Non, combat bi moo neex, dama ko bëree techniquement.
Waaw.
Loolu moo tax.
Léegi
làmb waxul, làmb waxul dëgg.
Nga daan Boy Niang, Boy Niang tey di bëreeg Balla Gaye 2.
Loolu la Yàlla dogal.
Di bëreeg Lac de Guiers 2.
Damay nangu.
Waaw.
Du ma iñaan, jullit laa.
Waaw.
Nit bu defee loo xamante lu baax la, da nga koy félicité.
Dëgg la.
Tey mu ngi si benn sommet bi.
Waaw.
Mais loolu du man sama yaafuus wala sama ñàkk fay. Yàlla ko dogal.
Yàlla ko dogal.
Ñetti defet laa am.
Waaw.
19 combat.
Songu boobu ngay def si suuf ba léegi moo nekk moom.
Waaw, ba léegi tey la la gën a aay.
Mais loolu ku la ko jàngal?
Papa Yada.
Mais yow booy ñëw kenn du la gis.
Waaw, mais da ngay gaaw rek. Xam nga liggéey moom il faut nga gaaw ci li ngay def balaa adversaire bi di la comprendre, fekk nga def ko dem sa yoon.
Boy Baol xamu la woon.
Non.
Ay Amadou Bari ba.
Boy Niang xaw ma woon. Moussa Dioum xaw ma woon.
Xamuñu la.
Dem si Yàlla, si Yàlla ko Yàlla yërëm.
Lac Rose mi xamu la woon.
Non, xaw ma woon. Mais nag bon, sant Yàlla quoi. Na ñëw ñu bëre. Maa ngi dégg gars yi naan ay Ada Fass, man kuñ ma booleel pare naa pour bëre.
Dëgg la.
Ku ñëw baax na. Li may dégg ñu ma koy proposé, ñu ngi wax, mais man ku ñëw baax
Mais dama ne sa gëj a bëre nag daa métti lébu yi nag.
Waaw, non, dëgg la, mais loolu du si man, Yàlla moo ko dogal. Maa ngi ciy sant Yàlla. Amoon naa combat blessé, wér naa. Kuñ ma proposé fay ma lu jaadu, ma dem bëre ji, ndax man bëre laa am, aw ma leen lu bëre.
Mais fii làmb toll, fii làmb toll.
Waaw.
Fii làmb toll. Révélation yëpp jóg. Heure bi waroon na fekk ñu naan Ama Neex mu ngi préparé combat ba préparé benn combat.
Waaw.
Mais ba léegi nii suñu gisul Ama Neex ci lu mu nekk, te loolu dafa jaaxal moom làmb.
Waaw, kon Iba Kane mii tey moom moo ma tete.
Waaw.
Tey bu mu fii ne boobu kenn new ko fi woon, dëgg moo neex Yàlla.
Wallaay, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, non, dëgg la. Xëy na làmb moo avancé dox, téléphone yi bari, média yi bari, mais nun kii daa joué suñu carrière. Waxtaan wax dëgg ca la. Man lébu laa, man du ma sos. Iba Kane a ngi nii te def na acte bu rafet. Xam nga bokk suñu carrière moo démbale. Kon donc tey bu ñëwee fii dama interroger, du ma ko ñàkk a kersa, damay taxaw waxaa moom, ndax ñi bëgg li tey bari na, n'est-ce pas? Kon donc lii am ba am solo mooy maa ngi ñaanal ñi ma fi indi tey, muy Youssou Ndour numéro 2 ak Kuwen suñu deret, suñu mbokk ndam ak Ahmed Diaw, Yàlla may na ko ndam. Ñu ngi ñaan Yàlla mu wàllu ñu ñëpp. Mais lamba tey développé na, développé wul. Lamba ñi si war a jàpp, jàppuñu si.
Dafa mel ni jàppale yi yeneen mbër yi am, waa Tëngéej amuñ ko.
Non, amuñu ko.
Lu tax, lan la?
Dara, ñoom ñoo bëggul làmb. Tey ñi fa Macky Sall toppal ndambal tànk, te ki may njëkkee ma li may ragal, ragaluma ko, Ismaïla Madior Fall. Tey am na lu muy représenté Sénégal.
Waaw.
Ismaïla Madior Fall xamuñu sax, an na ko naw.
Xamu leen.
Non, naw mi xamuñu. Te dëkk Tëngéej, dëkk Arafat, ñu dëkk Jokkul, booy war a am combat mu jóg war a soutenir xale yi, jàppale xale yi. Ñu ngi nii. Eh gàmmu baa leen li may wax dëgg la. Ismaïla Madior Fall jàppalewul kenn, xamul kii, xamul kii, xamul kii, xamul kenn.
Mais dañoo gis ne Tëngéej am ay révélation, am ay champion. Ama Neex ak ñim daan ci làmb ñëpp am problème combat, loolu dafa métti waa làmb.
Non, aw ma problème mu combat, dama am problème mu jàppale laa am, te def naa si làmb dara, waxtaan wax dëgg sala.
Mais ñi jëlee làmb Sénégal yaa leen daan.
Billaahi wallaahi talaay, ku bëree Ama Baldé, bëree Gouye Gui, bëree Boy Niang, mujjee daan rek kii nu mu tuddati, Boy Bawal, am na lu ma def si làmb lu mu néew néew. Waaw, kon Ismaïla Madior Fall, ñun nag ñu ngi toog waa Tëngéej, suñu population Tëngéej ñu ngi toog di am lu am di am lu ñuy xaar ba bés ba. Jarul fii ñuy wax si média wala, c'est-à-dire fii ku ñu fi jàppalul ñun doomu Tëngéej, barki Seydina Mouhamed, bu suur ba duñ la jàppale.
Loo wax ni?
Benn Alimar moo ñuy jàppale Tëngéej, ku si am combat mu génne moyen teg, mais amul benn autorité bu nekk Tëngéej ci bakkan ku ñuy jàppale, ku ñuy soutenir.
Ah, loolu du yoon.
Te président Macky Sall tey moom moo yor réew mi, mooy suñu président. Ñu bëgg ko, ñu bañ ko, mu neex ñu, mu naqari ko, Yàlla moo ko fal. Waa léegi tey bu jëlee ku mel ni yow teg ko normal tànk Tëngéej, naka day xool doomu Tëngéej di leen jàppale, di leen soutenir, ku si am Nga dem, ku si am ngénte, ku si am combat, ku si am leneen ak leneen, nga taxaw jàppale ko, soutenir ko. Yooyu yëpp gisuñu ko.
Yoon.
Ba pare ñoom ñu bëgg a ñëw 2024 nag dañuy war a Tëngéej pour kan? Macky Sall? Non, man faruma fenn de. Mais dëgg laay wax, mënuñu juddoo Tëngéej, ma laxatuwuma, mënuñu juddoo Tëngéej, màgg Tëngéej, bëri ay autorité te duñ ñu jàppale, duñ ñu soutenir. Pour lan? Ku si am jël milliards yi yóbbu ko sa kër.
Yéen yan genre soutien ngeen di xaar?
Mais dañu war a am combat. Ñun waruñu benn, ñun waruñu sax entraîner di fay salle. Ñun dañ war a defal salle spéciale. Na lii saalu Tëngéej la, kuy ñëw soutenir si cas social. Mbër yi nga xamante ne jàppuñu ci dara tey, Ismaïla Madior Fall war naa mën a jënd ay ticket, jënd 15 oto. Teg ko Tëngéej.
Ismaïla sax Madior Sarr maa ko gis mu ngi jàppale ñu wër Tëngéej.
Waaw, mais bari na si.
Dañ koy gërëm, dañ koy gërëm.
Bari na si.
Ñi wër Tëngéej dañ koy gërëm. Ay yeneen gox dañuy gis ñu mu leen dimbale.
Waaw, mais moom miy dëkk Tëngéej, màggee Tëngéej tey, moo tax jàppale wuñu, moo tax ñun tamit ñu ngi toog di xaar. Ñun lenn rek lañ am, suñu kattan. Amuñu leen, xeexuñu, xuloowuñu, mais suñu kattan lañ am. Ñaata député wala ñaata ministre ñoo nekk tey Rufisque? Bari na, mais xoolal Rufisque ni mu dee. Pour lan? Dañu war a jàppale doomu aadama yi nekk Rufisque, soutenir leen ah.
Jërëjëf. Mais ama neex, nan nga gisee carrière Balla Gaye de?
Balla Gaye na préparé waat rek.
Ah.
Na préparé waat rek.
Na préparé waat.
Mais am na adversaire gi ñu waay de, diggante ma guy gi daa war a leer de.
Moom rek laa bëgg nag.
Amoo combat, guy gi amul combat.
Barki Seydina Mohamed, man nañ ma bañ a fay gratuit.
Nga la.
Gratuit ma bëree moom.
Ñu bañ la fay gratuitement nga bëre guy gi.
Barki alxuraanu Non, ñëwaguma foofu.
Ama neex, ndax ëppoo doole guy gi?
Xam nga la laa bëgg moom mu nangu combat bi rek laa bëgg, ndax xam nga la moo tax. Daf ma daanoon.
Dan miti daan guy gi, daan daan ama neex dan miti.
Daa metti.
Boobu dan nekk ay xale. Ñu ñëw ay jooy la ñibbee Tëngéej. Moom daan ne articulation dal bi xat.
Ñàkk jàppale.
Instant bi loo bëree ama neex, guy gi yaa ama neex combat.
Mais guy gi amul combat, amoo combat.
Combat bu neex la, maax moom fii suñu tàkkusaan. Barki njaru meew. Non, bàyyi mu amoon gunge guy gi.
Ama neex mu ne combat ba guy gi taxaw na, ban ama neex lañ nar a gis?
Dinaa dem jaay samay gaal.
Laa ilaaha illallah.
Daf ma jaral. Moom xam na li tax du ma jël. Nga ñëw ñu bëre. Maa moo fi des, nga ñëw ñu bëre. Ñu xool.
Ama neex yaa guy gi combat bu doy waar la de.
Waxal sa copain mu tëgg ko. Pare naa.
Mais jërëjëf copain.
Iba Kane nit ku baax
Yàlla na Yàlla leeralaat sa carrière.
Ya amin amin, ñu bokk ko.
Yàlla Yàlla leeralaat sa carrière.
Amin amin amin.
Yàlla nga jël avance balaa weer bi di dee.
Amin amin amin.
Balaa tabaski yàlla nga yor avance.
Amin, nit ku baax nga.
Yow guy gi yàlla taxaw ak jàmm.
Amin amin, nit ku baax nga.
Parce que loolu rek moo fi des.
Dëgg la, dëgg la.
Yeneen yëpp taxawul.
Jaajëf.
Ama neex guy gi mooy combat.
Dëgg la.
Gis nga combat day jékki-jékki rek wasin.
Dëgg la.
Guy gi ama neex mooy combat bi.
Lamba la, lamba dàqu ko.
Li nga bëgg sa carrière yàlla leer nañu.
Amin amin amin.
Jërëjëf mon frère.
Amin, jërëjëf grand.
Kontaan naa.
Merci beaucoup.
Merci.
Jërëjëf.